Salaamaaleykum.
Bu ko defee mu mën a ñëw vite fait continuer jàpp ci liggéey bi.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Naam user, naka mu?
Ñu ngi siyaare bu baax.
Oui, yaa ngi ci kawam.
Ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax.
Ay, santal Yàlla.
Man maa ngi sant Serigne Touba ginnaaw bu ma sante Yàlla ba pare.
Ku tax ngay nooyi kan la? Ku la may air ngay nooy?
Kan moo tax Yàlla may waaye kan moom may jàmm ginnaaw Yàlla
Léegi la moo tax nga koy, léegi la moo tax nga bàyyi Yàlla di sant nit koo xam ne faatu na?
Léegi ba si bu ñu Yàlla boole
Loolu mooy bokkaale, loolay jëmmi bokkaale. Yàlla nee nga moo la may muy nooyi. Lu tax nga yëg fii di wax Yàlla la? Léegi la moo tax nga ñëw di sant
Nee na sëñ Bekk may jàmm de.
Digluwoo leen ma de, da ngeen may diglu ba ma pare.
Sëñ Bekk may jàmm, yaa ko wax de.
Da ngeen Man Yàlla moo ñu may jàmm, mais Yàlla kim ñu booleel am nañ droit sant ko, n'est-ce pas?
Waa léegi Yàlla moo la may jàmm, santal Yàlla, Yàlla mi la may jàmm moomu sant ko. Pourquoi ngay sant keneen?
Man lépp Déggoo ma ne lépp lu may def Yàlla laay ci jiital, mais am naa droit sant.
Waaw, comme léegi sant daa am bu général, dafa am sant bu général ak sant bu tënk. Na nga def Yàlla nga war a sant, parce que na nga def tey lépp loo def, lépp noo mel, soo nekkee ci jàmm tey ci bis bi ba nga mën a yéeg fi di wax ak ñun, Yàlla la.
Sa sa
Kon kooku nga war a sant.
Ma ne Saay.
Saa bàyyil sant. Waaw, bu fekkee Sëñ Tuubaa dalaa may dara wala mu defal la dara, nga ne ko jërëjëf, loolu dara newu ci. Mais lii sant bu général, sant bu général, lu tax ngay nooyi ba yéeg fii bay dund, kan la?
Waaw, may na may na Waaw, da nga may diglu.
Yàlla la. Pourquoi ngay sant nit?
Sawaay, da ngeen may diglu. Yow depuis boobu ba léegi maa ngi toog seen émission bi, maa ngi toog seen débat bi. Man sant am naa droit sant saab sëriñ ginnaaw buñ sant ñun ñëpp Yàlla lañu war a sant. Yaa ngi dégg?
User, da ngay nangu ne da ngay nangu ne
Am na am na am na lu ma sama sëriñ defal.
User User, yow da nga ne lépp looy def tey, maanaam tey sa commencement Yàlla ngay commencé, mais yow bi nga njëkkee yëg fii bu la Oustaz Alpha laajee na nga def affaire yi, da nga ne sant sëñ Touba.
Seen sëriñ defal.
Kon nag yow sa commencement tey, sa commencement rek da ngaa bokkaale. Ma loolu bu fekkee ne njuumte la si yow, da ngay tuub, nga daal ne ah, njuumte la, damaa juum. Après nga
Non non.
Duñu nangu de, man loolu moo jaaxal, duñu nangu quoi.
Non non, du njumte de. Non non, du njumte de. Man képp ku may nuyu su ma nee maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant samay ñaari waajur, sant Sëriñ Tuubaa laay def. Yaa ngi dégg? Xëy na nag ñun doomu aadama yi ñoo toll tolluwaay boo xamante ni ku ci nekk sa dégg-dégg, sa xel fam toll ak fam la toll, fam la yóbbu rek ngay jëm.
Waaw, sëñ Touba lan la la defal ba nga koy sant?
Boy vidéo dëkk bi ñu dosé
Sëñ Touba lan la la defal?
Bari na lim ñu defal kay, da nga naan lim ñu defal, mais lim ñu defal moom.
Lan la la defal yow? Man sëñ Touba defaluma dara la ma defal man.
Yow woo amee jàmm ba toog fii ba nootuñ la, yow Sëñ Tuubaa la.
Sacrifice bu rek laa soxla.
Non non, loolu du dëgg de.
Dégg nga, waxaat na li mu waxoon bon moom.
Dama ne
Sànq wax.
Tonton Ismaïla, may ma ma tontu ko ngir Yàlla.
Sëñ Tuubaa laa képp.
Loolu du dëgg de. Da nga ne man su ma amee, da ngay déglu nag user, da ngay déglu, dañuy waxtaan. Da nga ne man su ma amee jàmm ba mën a toog fii tey, sëñ Touba moo tax. Waxoo dëgg. Yàlla moo ne si Alquran: Allahu alladi xalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuxyikum.
Mooy ban deuxième bi wala?
Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ma bind te moo may wërsëgal te mooy ki nga xam ne suñu tey moo may may jàmm, moo may dugalal guddi, di ma génneel bëccëg, di ma génneel bëccëg, di ma dugalal guddi. Yàlla boo bëggee mën naa la indil ay aay yoo xam ne si lii ngay wax du dëgg. Kon nag boo nee man fii ma toog, jàmm bi ma am sëñ Touba moo tax ma am ko, loolu du dëgg. Bu fekkee ne sëñ Touba moo tax ma am jàmm bi, léegi lan moo tax moom mu génn àdduna bi nga xam ne si man maa ngi fiy dund? Nan la ma mënee may jàmm te mu nekk ci biir suuf?
Waaye da ngeen micro bi ngeen di tëj, bu leen da ngeen koy bàyyi. Da ngeen may déglu Micro bi bu
Bàyyi leen micro bi ngeen tëj, tontu ma si wax.
Léegi xaaral xaaral léegi xaaral, damaa wax léegi lii laay wax de, vidéo gars yi laay wax, vidéo mbirti yi sa micro Yunus, vidéo mbirti yi ñu doon wax ni dañoo defoon ay sacrifice pour mbokk yi nekk ci TikTok bi.
leen ko tëj.
Waaw, moom laa doon wax AML mu jox ma ko. Maa ngi wax téléphone naa ko envoyé ma vidéo sacrifice su gars yi. Voilà, nga laa balaa ngeen di foog ni leneen la nag. Voilà, vidéo boobu la ma doon envoyé nii.
Non, dégg nañ.
Ok.
Mais xaw ma Modou Lamine la, xaw ma ki ma doon waxal léegi ah.
Bàyyil ñi ngay waxal. Yow dañ laa dangaa ñëw dugg nga ñëw si thème bi
Yow laay waxal man même même
Mouhamadou Lamine Kuy
nga bokkaale.
si yow laa
Mouhamadou Lamine?
Defal ndànk.
Si yow laa ne, si yow laa ne, da nga may déglu ma expliqué.
Man sama tur Yunus la.
Xam nga
Boo mënul lire tey, sama tur Yunus la, nekkul Mamadou Lamine.
Waaw, da nga may déglu ba tey sa
Déedéet, Mamadou Lamine.
heure bi ngeen di tëj ngeen di bàyyi pour man ma mën a
Waaw, léegi man dama la laaj yow, man dafa am question bu ma la laaj. Da nga ne man su ma toogee fii tey bay mën a wax ba am jàmm, sëñ Touba la. Léegi sëñ Touba moom nga wax ne tey man su ma toogee fii bay mën a am jàmm, loolu du dëgg laa la wax.
Waa, diglu ma ba pare, soo ma digloo kay man ma ñëw ak yow si wax ji.
Léegi yow indil ma loo xam ne si ni tey sëñ Touba moom mooy ki nga xam moo may may jàmm.
Du yàgg. Waa, dama lay déglu, xam nga suñu lu ñu jiitu la quoi, lu ñu jiitu la fi lañ ko fekk, ndax yaakaar naa fi lañ koy bàyyi.
Nga ne?
Yaa ngi dégg, ma ne lu ñu jiitu la quoi, te yaakaar naa fi lañ koy bàyyi, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi.
Lan moo ñu jiitu?
Mooy li ma la wax noonu nga bañ koo dégg.
Lan moo ñu jiitu laa laaj, expliquer mu leer.
Waa, mooy li ñu Sëñ Tuubaa defal.
Sëñ Touba lan la ñu defal? Loolu laa laaj sànq nga ne man moom mooy jàmm.
Li Sëñ Tuubaa defal moo dafa yaatu, mënuñu ko toog sax di ko wax, ndax boo tey jii ba tubaab bi ñëwee di ñu noon ñun nit ñu ñuul ñi fi nekkoon moo taxawoon doon xeex xeex bi ba Sénégal am liberté. Est-ce que yaa ngi dégg?
Naa la bàyyi ak Oustaz Alpha quoi, parce que yow moom instant li ngay wax waxu dof rek ngay wax, parce que yow waxoo dëgg. Gis nga yow tey boo taxawee ne sëñ Touba moo la defal dara wala man moo ma defal dara, wallahi alazim tey maanaam tey mbugal bu la dikkaloon si àdduna bii tey wala ak loraange bu la dikkaloon, billahi doo woo sëñ Touba, Yàlla ngay woo.
Waa Oustaz, Barki Mouhamed Sëñ Tuubaa laay woo, ndax xam naa ne Yàlla moom man xam naa ne sànq dégg naa fi sànq ngay wax ne xaw ma groupe bi, xaw ma kii bi live bi dafa am ay respect yu demee noonu, mais yow joxoo nit, joxoo kenn respect yow. Yow soo xoolee sa jàllaabi bi,
Kan man?
Waa garaaw, waa léegi garaaw, léegi bàyyil xuloo bi.
waaw, yow soo xoolee sa jàllaabi bi, jàllaabi bi boo xoolee xam ne yow doo nitu respect sax, jàngoo sax, boo dem sa njàng mi sa utilise woo ko.
Léegi ok, léegi bàyyi,
Ah, bëgg naa nga jàngal ma de kon.
Man kay xam
léegi bàyyil histoire bi, léegi xoolal, léegi copain xoolal.
Ñun si jàllaabe la ñuy xoolee ba xam kii am na respect wala amul respect, si jàllaabe lañ koy xoolee.
Waa léegi yow Baye Niass lu mu wax loo ci xam?
Nga ne?
Lu Baye Niass wax loo ci xam?
Baye Niass ñun dañoo nekk, ñun dañ ñoo yar, yaa ngi dégg, ñun kilifa diine yëpp lañ jox respect. Ñun tey jii buñ gisoon Baye Niass wala ñu gis ku toog kalifaam, ñu joxe suñu sëriñ respect, noonu lañ koy joxe respect, yaa ngi dégg. Yéen ni ngeen amee waa da ngeen may Baye Niass lu mu wax?
Waa léegi lu mu wax loo ci xalaat? Lu mu wax loo ci xalaat? Nee na bu nee mbir kun fa yakun day nekk.
Bu ne?
Bu nee mbir kun fa yakun day nekk.
Waaw, loolu bu doon loolu xam nga des fois mooy li ma doon wax sànq rek, sa waay di ko bañ. Xam nga Baye Niass li mu wax man du ma ko dindi, mais moom tamit li ma wax waru ko mën a dindi quoi. Xam lu tax? Gis nga mag ñi fi nekkoon di ñi Baye Niass, ñi maam Alaaji, di maam Maodo, ñoom ñooñu nga xam ñoo bokkoon même génération, nekkoon fi doon liggéeyal suñu borom.
Waaw. Aha.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Ah.
Jot bi ngeen am fii ba ku ne waxee ngeen ne loolu nangam ak naam, ñoom amuñu woon boobu jot. Ñoom dañoo jàppante woon, boole seen doole doon liggéeyal yonent bi alayhi salaam.
Man waxuma lool de, man waxuma lool de, man dama ne wax dama ne wax ji loo ci wax.
Non, dama bëgg. Waa, da nga may may ba ma ñëw ba pare, da nga may may ba ma ñëw ba pare ci loolu.
Déet, man wax li ngay wax waxuma ko, li ngay wax waxuma ko. Man dama ne wax ji Baye Niass nee na bu dee mbir nekkal kun fa yakun day nekk, layal ma ko.
Waaw, da may non non Maanaam dama bëgg nga wax mo léegi lu Baye Niass wax yow, bu fekkee nangoo ma ñëw si wax après dañ si ñëw lu Baye Niass wax.
Nee na qad xassani bil ilmi wa tasrifi.
Waaye est-ce que ko jàll ci moom kii Alpha kii da lay tardel rek yaa xi yàlla ci keneen waay waa ji moom macha allah amul njëriñ daal, amul njëriñ daal guddi na tam.
Samay wax ngeen nangu di dégg rek, samay wax ngeen nangu di dégg, mais li ma la wax sawaay, li ma la wax lu leer la. Man dama bëgg mu leeral ma.
Ok, dawal naafila ji. Yàlla day wàcc heure bi ba ci asamaanu aduna naafila ji. Mawla.